Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen kontaane, di leen jaajëfal saa su ne. Yéen ñi nga xam te ni yéenay topp site bi di Natangué Lamb, nee naa leen saa su ne rek ci làmb lañ leen di doxal, di leen seetal ay champion, di leen seetal ay ndaanaan. Nee naa leen site bi ci actualité làmb rek ci lay dox. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay topp site bi, maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di nuyu sama waa ji Serigne Saliou Thiaw borom Njaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di nuyu waa Njaan yëpp, di nuyu Thiaw Thiaw Essar, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Champion bi ñu toogal na, yaakaar naa ne kenn du leen ko présenté ci wàllum làmb. Yaakaar naa ne képp kuy suivre li nga xam te ne mooy làmb xam nga ko, muy Bébé Griff. Mu doon champion boo xam te ne mi ngi wane boppam ci làmb, di def ay preuve am, doon xale boo xam ne mi ngi débuté, nekk ci trois, am trois combats, trois victoires. Mu am combat la 14 mai bi ñu jëm, war koo bëree ak ki nga xam ne mooy Jal Diop bu Pikine. Mu war a dox, mu war a nekk journée Méta Production. Grand combat bi war a doon diggante Laurent Ndiago ak ki nga xam te ne moom mooy Jokkel. Ñëw seet si ki nga xam ne mooy Bébé Griff, fas yéene seq ak moom waxtaan ci combat bi nga xam te ni moom la jëm. Kon nag dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, ngay jox sa waajo waay. Di sant Yàlla bu wér, di sant suñu yonent bu tedd bi, sant samay waajur. Daan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lam Fall Babu Mouridine, war na Serigne Touba.
Ngay waaj combat la 14 mai, nga war a jàkkaarloo ak ki nga xam te ne mooy Jal Diop bu Pikine. Foo toll ci préparation?
Non, instant yi yembes de, war na Serigne Touba. Instant yi xel dal na si lépp. Billaahi, saa yi xaar duñ fi dara loolu la 14, incha Allahu rabi. Waaw, diree ko ba instant ñu jëli ko. Kooku mooy loolu, kooku Bakary Ndiaye, boo demee nga wax ko affaire bi du si dara. Waru Sëñ Touba mbaax wax ko wéef bi nag mënoon na ko gën a yokk quoi, ndax Issa maa xewal.
Kan mooy Bakary Ndiaye?
Waaw, Bakary Ndiaye xam na boppam. Wax ko wéef bi mënoon na ko gën a yokk, mais Issa maa xewal mooy envoyé ay 50 francs. Saa ma ko soxla de, mënoon na yokk wéef bi rek, ma jox ko tur bi, sama tur ak sama tur yaa sama tur papa.
Wéef pour lan la?
Waru Sëñ Touba.
Wéef bi pour lan la?
Ah, moom loolu ay mbiram la. Laa lu mu def daanu. Wër na Rasulullah. Bu dee si ay wéef la ko wéer, yàq na ko de. Ndax ñu ne saa dañoo pare fépp. Billaahi, laamu ji doole rek lañ ci yaakaar. Billaahi, bu ñu Yàlla suturaale, incha Allahu rabbi, dañuy reer di dem di reer di ñëw. Ba fajar kay.
Lan la?
Moom may gan may ma bàyyi wala.
Ah, léegi fii rek la am. Mais nga jël Jal Diop bu Pikine, adversaire bi nga jël, xam nga ko?
Kooku mooy loolu, xamul làmb rek. Kooku damay jël nii ba mu mool, yóbbu ko sëñ bi àddee, wër na sëñ Touba. Kooku du ci dara, kooku doyuma dara, wër na alxuraanu karim. Wax na pare ak ay mbokam rek. Waaw, na pare ak ay mbokam ak comme ni mu doon waajee làmbam rek, xam ne bu ñëwee day daanu. Na sant ñu muy sant, gërëm ñu muy sant. Bu bis baa maay sant, maay gërëm, wër na alxuraanu karim.
Keroog dama koo jëli, fekk ko koñam ak mafia bu yaatu. Su ma yaakaar naa ne seetaan nga interview bi, ngay bëre ak xale boo xamante ne nii gëm gëm boppam gi mu gëm boppam, foo ko natt weesu na ko, ak confiance bi mu am si combat bi. Man dem naa sax ba naan ko est-ce que xeeboo adversaire bi ngay bëreel?
Waaw, noonu la, mën na si am confiance ndax day dalal ay dëkkandoowam. Ndax booy bëree champion bu mel ni Gris, faa nga dalal say dëkkandoo. Loolu sëñ Tuubaa mbaax nga xam ne bu laamu jeexee rek naan la xam nga jàmbaar nga. Mooy loolu, noonu la mën a demee. Mooy loolu, ma koy nangul lool rek. Waaw, moom nag pour nit ñi xam ko si man la ko bëgg a jaarale. Waaw, incha Allahu rabbi ma koy génnee si làmb ji. Billaay wallaay, kooku du dossier de, kooku matul dara. Moo ko joxoon Caatu Ibrahima sax mu xam ne matul dara. Wóor na sëñ Tuubaa mbaax, dañ ko jël nii rek. Waaw, mooy loolu pour suturaal bis bi. Waaw, di si woo nag waa àdduna ñëpp, ku si mel ni sama dëkk Ngaraaf, encore une fois waa Ngaraaf, maa leen woo si làmb ji. Waa ngeen jàppale seen doom ma jëli ko comme noonu, waru sëñ Tuubaa mbaax, mooy loolu.
Adversaire bi nga war a bëreel muy Jal Diop bu Pikine, dem naa jëli ko, mu ne làmb bu la ci nit ñi xamee sa jàmbaar taxut, nee na taalif kan nga doo mbër.
Waaw, dara, sant Yàlla rek. Billaay, sant Yàlla rek. Man taabi sëñ Tuubaa la. Billaay, man si sëñ Tuubaa laay sukkandiku. Waaw, fi laay dox ay jéegoom ba ilaa yawmi diin, war na alxuraanu karim. Ndax kooku dama sagal yër ma, xam nga lépp lu may def te dugalu ma ko si rek, man du ma gor si lu baax quoi. Waru sëñ Tuubaa bu baax. Waaw, ndax soppi na ma, war na alxuraanu karim. Di ko santaat bu baax sama sëriñ boobu, war na sëñ Tuubaa, kooku génn lépp. Billaahi, mooy loolu.
Mais le fait que sa adversaire ne la yow taalif kan nga, ngay dégg loolu, loolu noo ko dégg?
Loolu dara, ay moroomam wax nañ ko ko te bu ñëwee fi gaan mooy loolu noonu. Barki Yàlla, ko ma koy may lool rek, barki alxuraanu karim. Laamu ji wax la si am ak interview jour laamu ji mu ñëw ñu foto ko foto yi rafet, mu ñëw daanu ñu bi, loolu la si am. War na sëñ Tuubaa mu baaxee fukk lu ma yëga ngi nii wa yëgaa goo.
Waaw, fekk lu man bañaani ata toroxaani day daw rek.
Day daw rek. Mais Griff, doo mel na ngaa yombal combat bi.
Non, combat bi yombalu ma koy ak ma kaa jox cër. Ma xaar kooku kii respecté naa ko, jox naa ko cër, war na sëñ Tuubaa mu baax. Billaay yombul, billaahi. Combat bi ngay xool comme naan ni fa la kiriku rek. Fo combat bi foofu laa ko jëlee, war na sëñ Tuubaa mu baax.
Luy loolu, luy naan di fa la kiriku?
Gis nga laamu jo nu mu méttee.
Waaw.
Ah kay, yombalu ma ko de. Bu yaakaar na ma xaa yombal mooy nax boppam de. Fépp fu ma demoon dama dem naa fa ba ñëw. Lépp lu ma waroon def def naa ko ba ñëw. Waaw kay, instant dama bëgg rek yoon na alxuraanu karim. Ba loolu.
Mais ngay bëre ki nga xam ne mooy Jal Joob bu Pikine. Keroog ma fekk kooko ñoom mu ànd ak mbamb bu bëree bëree bëri. Ñoom sax nee nañ seen mbamb bi ñu àndal yéen attanoo leen ko.
Kooku làmb ji ñaawaay la ci am ak boobu bu rëy. Loolu sëñ Tuubaa Mbaax te wax naa ko boobu bu rëy boobu sama kuur ko mooy fenn fu ma dóor ay dal. Barki alxuraanu ko ne bu deful nanga nag mu dóor ko mu waaje de. Loolu na sëñ Tuubaa Mbaax. Kooku mooy loolu, matul ñoome, matul dara. Di wax waa Yëmbal, waa Buun, waa Mbedd Fass, Tilimam Jaara, Fass Mbaaw. Waaw, ba Dalifort la 14 maa ko fa am, wër na sëñ Tuubaa Mbaax. Instant pare naa si lépp, la moral est bien. Wër na alxuraanu karim. Dañuy reeri dem reeri ñëw.
Mais ñu dugg ci biir combat bi. Combat bi yéen ñaar kan moo ko ciy dirigé?
Dirigé comme nan?
Kan moo dirigé? Neen moom nee na fu arbitre sifflé foo taxaw mu fekk la.
Moo yow kooku man dinaa xaar arbitre sifflé mu fay fekk. Balaa arbitre sifflé ma fekk ko fa. Billaahi. Waa kon ñu waxtaan ak ñoom ba pare. Instant si man la des. Wër na sëñ Tuubaa. Ma ne la waa koñ bi waxtaan ak ñoom ba pare.
Loo waxtaan ak ñoom?
Waa kay, instant lamb ji si man la des. Waaw, ba lamb ji wees ma waxtaan ak waa koñ bi.
Moom nee na yow mbër buy buuxante nga rek, nee na arbitre day sifflé ngay buuxante, doo def dara.
Waaw, naa anniversaire yi ma doon mbëkkanteel. Waaw, ñoo laaj loolu si lamb ji quoi. Waaye moom bu taxawee dëggal boppam, war na Rasulullah lamb ji yàgg. Billaay wallaay. Jal Diop ci ko jox na ma lii nag. Bu nga desit nànk.
Lii la
Lii ndaw na trop waaye si làmb ji la bokk.
Lii la Lii la Griff?
War na sëñ Tuubaa Mbaa. Lii maano la ak dugg lu soo nekk.
Loolu lan lay loolu yow?
Ma ne lii maano la ak dugg lu soo nekk.
Kan moo dugg lu yow? Ah Griff, kan moo dugg?
Kan may laajte lii lan la?
Man maa ko laajte.
Waaw, kooku ma ne ko lii maanu la ak dugg lu soo nekk.
Man nag du fekkee ma ci boole damay laaj lii lan la Griff.
Waaw, ñun boole ñu la fi ndax yow làmboo ay daa rek. Waaw, di waa ñëpp na xaala ko bu weesoo. Ah, le 28 dañ fi war na sëñ Tuubaa Mbàkke. Si loolu laa teg sama bët.
Ban 28?
War na alxuraan karim.
Ban 28?
Waaw, le 28 bu ñëwee dinañ ko xam. Waaw, ñun moom duñ tëbëg si sànq le 28 passé wul. Waaw, yàlla ñoo lay dagaan loolu quoi. Billaay dinañ jënd xar def lépp nag xotti teg. Le 28 bu weesoo. Waaw, ñu tëbëg si ñaani ndewenal.
Lan moo xew le 28?
Loolu ah.
Le 28 lan moo xew?
Waaw, loolu code la.
Mais le 28 lan mooy xew Griff?
Ah, la ko woo le 28 yow. Loolu moo la dañ si def code ba ñu génn si la 14 bi. War na sëñ Tuubaa Mbàkke jàmbaar yëpp ay génn. Waaw, man instant loolu moo ma doy bis quoi, la 14 bi mooy loolu liggéenti nañ ko ba pare. Kooku faxas joxas la xool leneen. Waaw, loolu bu ñu si génnee nga xam ne le 28 mooy loolu noonu, war na sëñ Tuubaa bisu mag la. Waaw kay.
Waaw, ngay bëri ci journée boo xam te ne nii ay espoir dañ fay bëri, ay xale yoo xam te ne nii ay xale yu am mbamb lañ. Lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation ci Bébé Griff?
Bon, yow instant xel dal na laa la war a sëñ Tuubaa Mbàkke. Na ko def jàmbaar yëpp ay génn, war na alxuraanu karim, kenn du fi des. Ndax jour boobu férié la quoi. War na sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, bu baaxee rek mbedd Fass la dëkk, bu bonee nag feneen. War na sëñ Tuubaa.
Jal Diop mi ngi nii nga jàkkaarlool, boo amoon loo koy wax lan?
Ah, di nga wax yow jal waaye yow say mbooxu da nga xam ne laamu ji ñëw daanu nga si am ak ay photo yu rafet. War na sëñ Tuubaa Mbàkke. Naa la jal boobu mool moo yóbbu la sëñ bi àddee, war na alxuraanu karim. Mooy loolu, kenn du la wax jaamu si yow.
Méta Production mi nga xam ne moom moo tëgg bis bi, looy wax ci moom?
Waaw, Mira ko jàmbaara, war na sëñ Tuubaa Mbàkke. Di nga wax ne xam nga journée bi yàlla na réussir ak jàmm gaan, yàlla bu ci ca dugg. War na sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, ndax moom jàmbaara ko, waaw, war na alxuraanu karim. Ah, di woo gaa yëpp gaan la set incha allah rabi signature bi. Waaw, di si woo jàmbaar yëpp, war na alxuraanu karim. Instant xel dal na, mooy loolu.
Macha Allah, moo ngi noonu, mu nekk bis bu ama am solo ci wàllum làmb. Ki nga xam ne mooy Méta Production woote ko ci arène nationale la 14 mai, diggante Laurent Ndiago ak ki nga xam ne moom mooy Jokkel, diggante Lagros 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Ndigal bu Grand Médine. Bébé Griff war faa jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Jal Diop bu Pikine, ak yeneen combat yoo xamante ni ay combat espoir lañ, ay xale yu am coow, xale yoo xamante ni ay ndaanaan lañ.
Mu doon journée bu mot a bàyyi xel ci wàllum làmb, ba tax ñu ciy woo amateur yëpp la 14 mai incha Allah ci arène nationale. Mbër, tàggatoo.
Waaw, di ta waaw, di woowaat ñëpp rek comme dab. Waaw, di woowaat ñëpp gaan li si bi instant yi nekku fi. Woo na sëñ Tuubaa mbaax. Waaw, di woo sama caméraman yu baax yi, ñoom Badou Ama, ñoom MPK. Waaw, yéen mbolli rek ba fajar. Waaw, mooy loolu, jàmm si yéen rek. Waaw, di waala nag gaana waa Ngaraaf, Yëmbal, Mbedd Fass, Telimaam Jaara, gaan Fass Mbao ba Dalifort encore incha Allah. Ah, zer samedi si dimanche. Ah waaw, si yow mooy loolu, yow comme noonu rek. Waaye da ngay daan di dem rek, war na sëñ Tuubaa mbaax, yow kenn du la wax. Billaay, jàmm si yow rek. Waaw, wax yow Kirikou, yàlla na Yàlla may combat gaan, Yàlla bu mu nekk bu nooy nag, bu wow koŋ. Waaw, kenn du la wax, mooy loolu bu xeere. Billaahi, di ñaanal la ko suy nekk si école bi yëpp, war na sëñ Tuubaa mbaax, Yàlla yokk seen kattan ak mën-mën ak lépp ak seen ngóora. Waaw, fayal. Waaw, di bëggee ci ko ak waa Sall ba ñan la si ko su mbaya ak ñoom ci ko kërsu. Waaw, ñun ñëpp maa ngi woo si làmb ji, war na sëñ Tuubaa. Ay yaay përi ñaa sama papa. Ah waaw, man lay waa si làmb ji, war na alxuraanu karim, bàyyiwuma kenn. Diop, musuma la woo sama làmb nag, tey woo naa la, xoolal fële sa bopp. Diop ndaanaan, maa lay woo si làmb ji, musuma la woo sama làmb nag, tey woo naa la si. Waaw, noonu la demee nag, bu dof. Waaw, ak ñoom Baye Gueye ak lépp kankang, yow tamit maa lay woo si làmb ji, ngay Baye Gueye.
Dinaa ñëw.
Ñoom ñëpp maa leen di woo. Baye Gueye jàmbaar, kooku boo ko wooyee mu ñëw, boo ko wooyee mu ñëw. Woo na sëñ Tuubaa mbaax, ndax du solo ay dàll ci rax bot lay solo, kooku day mboole rek, mooy loolu.
Jël jël laa ko bëgg a xamal tuuti. Ne ko moom dinañ ko jël ba mu mool.
Billaahi.
Ñu tulli ko moom fi mu dëkk, moom fi mu dëkk ak fi muy bëree sorewul quoi. Moom buñ ko dóoree day delluwaat gàlleem ndànk.
Mais lii du football, bëri la de.
Waaye maam dañ koy fubal, moom dañ koy fubal, moom dawul dara. Xool lenn rek, lenn rek lañ la ñaan, bu arbitre sifflé nga ñëw taxaw daanu. Yow loo nga fa am, ñëw teel a tëdd ñibbiwaat. Xam nga yow kii da nga ne ay taalib moo ko siiwal si laaw. Yow ay tiktokeur ñoo ko siiwal si laaw, tiktokeur ay cigiri ñu tuddati zigiri zigiri ak faalo ñoo la siiwal. Mais yow dawoo jàmbaar, billaay bu la jàppee, bu la jàppee, bu la jàppee nga xam ne xaalisu làmb soo yoon nëw si. Voilà, soog moo la si dugal ak TikTok.
Waaye itam moo ngi noonu. Ah, ñoo ngi leen di béywaat bu baax a baax, di leen jaajëfal, di kontaan ci yéen, yéen ñi nga xam ne yéen a doon topp seen bi ci Naataange Làmb ak ci actualité bépp bu mën a am rek ci làmb, ñu leen koy toppal. Ñoo leen di béggee bu baax a baax, di leen jaajëfal.
Di woo sama papa Pala mi Ndiaye, nga jaaw si làmb yi gaan, jàpp nga seeg lépp, waaye nga gën see jàpp. Waaw, sama papa Pala mi Ndiaye di la si woo, ñoom yaxe ñoom ëm. Waaw, di wax sama lonko nag, instant amul kóol, moo tax instant làmb ji yaatuwul. Naa la jàppal kóol bi mool firi përi ah wala prix grand day daw rek. Wala sëñ Touba.
Waaw.
Ayam.
Li si wax bëriwul, di wax suñu télé bii nii, xam nga suñu site bi, Yàlla na doon ay télé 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 si barki Sëriñ Babacar Sy. Waaw, kii jàmbaara borom yoon la. Làmb geesu leen, geesu leen ko, ngeen jàppale ko. Mbër yëpp la yemale, bàyyi day jël ci kaw di jël suuf. Kon yéen waa làmb kenn du leen wax. Waaw, suñu ndaanaan bi jàppale leen ko, ah bàyyi nañ ko sëñ Babacar Sy, day daw rek.
Ay jaajëf, kooku mooy Bébé Birahima. Ñoo ngi leen di béggee bu baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon ak beneen champion. Jaa ngeen jëf.